Baña ay waay Samba Barrow de moom mu ngay hubbi ay bureau politique pour politique partim bi. Mu ngay hubbi ay bureau politique. Te gis nga gune góor yi lakk-lakk bu bon bii, gaañu gaañu bu bon bii ci dëkki naar yi. Mu ne ci xibaar yi Gambie depuis last week, nit ñi di ko wax. Mu ne ci internet bi. Gune góor yi lakk di daw Gambie ak yeneen góor ñi daw Afrique ak jigéen ñi sax ngir ñàkk a développement. Te président yi ak nguur gi seen yoon néew ci lu dul di tabax ay politique parti ak di nax nit ñi, def tuuti xaalis pour nit ñi sotop. Surtout Barrow moom fay def benn tali fële, def ñaar fële, tali yoo xam ne sax yu ci bëri ku dem fañ ko ko lebal, wala tali yoo xam ne ay maye la wala lebal. Tali yu bëri yu muy defar noonu leer na ma, parce que su xamoon bugguñu gu muy tabaxee ab tali, dana xam bugguñu gum ñuy defalee yeneen ak yeneen yiñ soxla. Dëgg la, gune góor yi fañ war a toog gëm Afrique. Dëgg la, ñun Afrique fañ ko war a gëm, toog fa jàpp si Yàlla te def suñ bopp nit te développe ko. Te premier développement bi number one mooy ñu xam valeur yi gune, bàyyi dóor gune, xas gune, toroxal gune, tey dugal gune yi école. Te gune yi bu ñu leen ni di dóor di leen toroxal ci école yi ak daara yi ak place yi ñu war a jàngee àdduna, ñu di leen jàngal ne nit fay soxot ta bañ nit te mën a métital nit. Gune yi suñ màggee, buñ nee ci nguur gi kenn du xam jàmm, buñ nee ci askan bi kenn du xam jàmm. Dëgg la, ñun ñoo war a def suñ bopp nit, ñun waa Afrique, ñun ñoo war a développe Afrique. Te loolu mooy original développe bi nga xam ne kenn bëgg koo dégg. Loolu dëgg la. Waaye nag nguur gi ci nit ñi dund métit ñi ñu bañ di ñu toroxal ci lañ bokk. Nguuri Afrique tout saawu benn dëkk xamee sax ba xam benn président bu baax, nit ña ko wër pare pour mu dee wala mu dof wala mu bon ni ñoom, fay bon ni ñoom, wala mu dee wala mu dof wala mu wàcc. Ne dee bi wala mu dof mooy mu wàcc. Gis nga ñun ku ñu xool xool suñ problème yi te jooyoo rek buggooñu. Te gis nga gune góor yi gannaaw buñ xuusee yoonu gannaaw wi, kuy dee dee, kuy rëcc rëcc. Gune góor yi li taxoon ñu lakk si camp, seen camp biñ nekkoon noonu ci dëkki naar yi pour jógee fa ñëw Afrique, Libye bi ñuy dem noonu ak dëkki naar yi ñuy dem jógee fa ñëw Afrique, sorry, ñëw Europe. Seen camp bi fa lakk, ay gune góor yi Gambie yu bari lakk fa lakk yu bona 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 bon, seen yaram ya xolleeku, ñële dee, ñële tëdd hôpital. Dëkk boobu fa bëri ay matt yoo xam ne fa xam nuñ leen tuddee, xaw ma dafa mel ni matt Afrique yi nit ñi xam wala yeneen façon yi matt la, matt yu saf te rëy te bon te mën a naan deret. Moom la gune góor yi wax ne ñoo fa nekk. Léegi nag seen néeg bi fañ koy suy isaas, ñu ne pour matt yi bu mu leen matt, bugguñ xeti isaas. Léegi nag suñ koy suy isaas fa ñuy meg ne buñ taxal gas bi, buñ def dara, bu kenn taxal di tuux wala di togg wala def dara. Ñu xëy nag def fa isaas, keneen ki xamu ko, kenn ci ñoom xamul ne isaas bi def nañ ko fa. Mu taxal gas bi rek mu ne jëppét, xaw ma ban waxtu la, ndax si suba la woon wala bëccëg, waaye fa mel ni suba wala bëccëg la woon rek, néeg ba ne jëppét, fekk isaas baa ngi fa. Te néegi benn bunt la ñu ne. Ñoom ci seen bopp ñoo ko doon wax ci live vidéo Gambien yi biñ leen doon interview. Kenn ci ñoom moo kooloon di wax lii. Gi nga dëkki naar yi gannaaw buñ ko duggee wala jos daw ñëw Europe ak nuñ mënti ñëwee lu ne, li ci gën a métti mooy feek ñu ngi daw Afrique duñ mës a développe ba àddina tukki. Xoolal nit ñi nga xam ne fañ daw ñëw ci ñoom, ndax fañ daw wala fañ toog def seen bopp nit, développe seen askan. Def yi may xeex nii nga xam ne saa wu ma koy wax nit ñi mer te kenn du tàppote, kenn du séddoo. Saa wu may wax ñu ne man maa dund métit bu ma nekkee xale, moo tax may wax di protect xale. Romb may wéy dem di tàppote kaayeeg waxi laalante yi. Réew feeg yaa ngi koy daw du développe, ndax nit ñi ngay yónnee xaalis pour ñu développe askan ba mooy ñu def ay business wala def dara wala tabaxal la kër wala dara. Te tabax kër du tax askan développe. But business yi nga xam ne business yu dëggu ak askan bu xam seen valeur yi bopp di supportante, loolu mooy développe askan. Askan li koy développe mooy ay business yu dëggu yoo xam ne doomi réew ma ñu ngi ko xamee, xaalis ba di toog ca réew ma, ak doomi réew ma buggante di supportante, te supportante mooy doxal business yi. Te ñun loolu lañ manqué waa Afrique, surtout Gambie. Gambien ci boppam ñu ci bëri ñoo bañ Gambien, bañ mbiri Gambien, bañ jox seen xaalis Gambien, bañ goo xam ne fa jéggi dayoo.
Gambien boo hubbee business di jaay dara, Sénégalais yi hubbi ko, naar yi hubbi ko, yeneen xeet yi hubbi ko, ay Nigérian yeeg yooyu, ca ñooña lay dem. Xanaa ñooña buñ ko xamul ci lay ñëw ci yow. Gambien yu bëri, 10 boo compté juróom-ñett yi yëpp nag, ñaari rek ngay gis boo xamee saas. Te ñaar yooyu sax lu si bëri suñ fa ñuy ñëw mel ni dañ lay defal favor bi ko ngaa war a sant Yàlla bi ko ñu ngi jënd si yow. Te loo leen di jaay ñuy waxaale aka di ko xeeb, di ko soboote aka soboote li ngay jaay. Te lu leen Nigérian jaay wala Sénégalais wala beneen xeet, seen yoon newu sa. Lu mu leen jaay baax na, ñu jël ko, kontaan ci, bugg ko. Ñun Gambien ñooy suñ numéro 1 ennemi. Gambien xamut beneen ennemi bu dul Gambien yu bëri yi mel ni moom, surtout bu ñëwee ci développe Gambie. Développe Gambie wecci président du tax mu développe. Dëgg la, nguur gi, nguur ak Adama Barrow gii néew di def liñ bugg, loolu dëgg la. Waaye ku indi beneen nguur it fay continuer. Suñ jikko ji moo mënta développe Gambie, ndax Gambie fa tuuti, 2 millions yi nit kepp. Gan ña sax mbaa ëpput 2 million. 2 millions yi Gambien yooyu, mbaa gan ñi ëppuñ 2 millions yi gan. Gi nga Gambie gu tuuti góog, millions yi fay jógee nag ci benn bés di jàll féeri di dem, yële dem Sénégal, yële dem Guinée, yële dem Mali, yële dem Nigeria, yële dem àllaaxira, ak yeneen millions yi jàll ci plane yi. Su ngeen ko xamoon da ngeen xaru. Su ngeen xamoon ñaata million mooy génn Gambie but bu Yàlla sàkk chaque jour, yéen Gambien yu bëri da ngeen mer ba xaru. Man xam naa ko. Man xam naa ne Gambie fa tuuti te millions yi fay jógee moo xajut ci Gambie. Te waxuma lii ngir maa bañ gande, faale huma millions yi fu manti dem. Maa ngi toog ci dëkki jàmbur, maa ngi fii Angleterre fii di wax ak yow, Scotland. Te man Gambie, man suma baay sénégalais la, suma yaay wàlli yaayam sénégalais la. Suma yaay yaayam ci yaay suma yaay yaayam Sénégal la jógee ñëw sëy si. Suma maam, maanaam suma yaay maamam ki jur yaay suma yaay, fa jógee Sénégal Touba ñëw sëy si Gambie. Kon nag man Gambien sénégalais la, comme yeneen Gambien yu bëri ñu nekkee Gambien sénégalais wala Gambien guinéen wala Gambien nangam. Kon nag man waxuma ngir ne gan laa bëggut, waaye may wax dëgg. Ñun Gambien yi, soo gisee gan ñu bugguñu, ñun ñoo bañ Gambie te xeeb ko. Ñun ñu bëri lu du tukki rek waxuñ ci dara. Loolu mooy dëgg gi. Te nit ñu bëri ñooy tukki ba pare di fake, du ñuy nangu dëkk real life comme man ni may def ci vidéo yi. Boo defee real life ñu ne ngaa depress, ngaa dof, xamoo dara, boo xañee doo reer, ngaa ñàkk. Ñoom seen fake life yi ñuy def di forcer xam bu ñuy xam ci fànn gu bon sax duñ bugg a wone loolu, waaye fa ñuy wane ne ñoom fañ xam rek. Su ko defee yow nga toog Afrique di foog ne fañ xam ci fànn gu baax, nga ñëw ba fii gis ne fànn yu bon la nit ñu bëri di xamee. Loolu moom beneen wax la. Xam Europe ci fànn gu baax fa jafe, surtout booy yónnee Afrique weer bu ne ba pare war a fay néeg, war a lekk, war a fay courant, fay gaz, fay yeneen bill yi du jeex Europe gi, internet ak lu ne nga di ko fay, TV license sax nga koy fay. Gambien yi nga xam ne suñu dem Gambie mel ni kuy dem ci beauty competition, mel ni kuy dem ci place boo xam ne ngay compete ku gën a rafet, ku gën a seerle àdduna, ku gën a mën a wone wonu di wane ne maa xam, ñoo waral nit ñu bëri di dee ci yoon wi. Loolu dëgg la. Nit ñi nga xam ne fañ fi nekkee liggéey bu bon di ci xam xaalis te duñ ko wax dëgg gi, dëgg la, loolu it fay tax nit ñi bugg a ñëw. Te xam nañ nit ñoo xam ne nag su leen leeree ne fii pour nga xam fi xaalis ci fànn gu lew fa jafe sax, fa ba tey fa ñuy ñëw ne fa ñuy def fànn gu bon gi pour xam, ngir soxot ak bañ nit ak yabaate. Te ku ko def sa réew ngay complain naan gan ñaa ngi yàq suma réew. Te boo demee réew jàmbur di def lu bon pour xam, loolu moom beneen wax la. Waaye gi nga ñun, comme ni ma koy waxee ci vidéo yi rek, ñun nit ku ñuul ñoo suñ ennemi bopp. Ñun nit ku ñuul, te fekk ñu ngi daw Afrique di yónnee xaalis Afrique, du mas a développe. Loolu mooy dëgg gi. Nit ñi loo leen jox ñu lekk ko, di wuti sëriñ pour nga gën leen a yónnee, lekk sa xaalis bi, lekk sa business bi, tappale ko, wala ñu di la liggéey mujj gi pour nga dee wala nga dof, ndax Yàlla ñoom ñu féetoo business bi, kër yi. Bu fekkee mënuñoo ñëw fekk si la, kon ñoom fa ñuy dee wala nga fañ lay liggéey wala bugg jos nga dee wala nga dof. Su ko defee ñoom ñu jël business bi, kër yi toog. Su ko defee yow bul ñëw di ko jël, ndax ñoo koy moomale seen bopp. Nit koy dimbale lu ci bëri dafay weaken nit ki, fay tax du mën a use yuram gi pour développer boppam. Te nit mënoo a dimbale nit. Kenn ku ne ngaa war a focus ci dimbale sa bopp. Sooy dimbale nit fa war a xam xemukaay, nit ki fa war a xam nu muy dimbalee boppam. Nit rek moo mën a dimbale boppam, te ñun du ñuy def loolu. Loolu moom beneen wax la. Te booy wax sax nit ñi mer. Waxuma loolu pour bul dimbale de, bot ku xam li may wax xam nga ko. Ñun ñooy suñ ennemi bopp. Lii fa jéggi dayo. Te maa ngi wax gune góor yi massa, di leen ñaanal ñu wér, di leen ñaanal ñu xam jàmm, xegg fiñ bugg a dem. Te lii yal na gëj ci askan bi. Waaye lii ñaaw na te métti. Adama Barrow, yaag sa nguur gi, seen magasin yi ngeen di tabax nii pour nit ñi votal leen,